Mbaye. Allahu akbar. Xam naa vidéo bi nag fi lay jaare Mbodia Mbaye mii nag dëgg dëgg nag daa yanu vulgaire dem ak moom. Vulgaire ma de. Wallaay azim vulgaire ma te cagawu ma sax nag. Ah, waaye ba tey dëgg la, Sénégal gii ñu toll, il faut ñu toj yax yi. Dafa am moo bëgg a leeral yéen jeeg ji. Waa jeeg ji nga xamante ni tarkal la, danoo nekk di sëy. Waa jeeg ji da ngeen a mënta wàññi ay silib nag ngir Yàlla. Wax ji nag il faut ngeen déglu ma tuuti. Ba pare nag tarkal la jox ma nopp te bañ maa jox nopp bu bon bi. Jox leen ma nopp bee xel bi te déglu ma. Soxna Mbodia Mbaye li muy wax bàyyi leen ci xel ba xam dëggam déet. Ah, allahu akbar. Waa jeeg ji nga xam ne tarkal la, jeeg ji laa wax de. Ab jànq sax bu dëkkee silib bu dégg bëccëg subaak ngoon, tarkal la kanamam du naay, waxutuma laa jeeg bii sëy. Waaye yow Mbodia Mbaye yaa ngi sa kër, waa doo afal. Yow jeeg bi nekk sa biir kër gi demoo fenn, doo bàyyi sa yaram mu nay firi nga la raas. Bu tàngee ba tàng nga sànni koo sa mël fa, des fois nga def sa si po bu baax sax jiite ko sa kanam. Waa doyul. Waaye silib 24 heures si 24, 24 heures si 24. Xale nga xamoo leen ni kanamu jigéen xam ngeen levure du xale yaa ngi naan fataaye complet. Waaw, fataaye complet la, nañ ko wax nag, complet la ca complet ga la. Fataaye boo koy xoolee ba def levure ak carbonate doo ko toj de, boo ko tojee di jóg. Est-ce que yéen ak may dégg? Allahu akbar. Ah waay déglu leen ma waay tamit, il faut ngeen déglu ma xam Mbodia Mbaye fi mu jëm si fa mu doon. Waaw, xam ngeen fataay nga xooyal sa levure def ko ca ak carbonate, yaa ngi dégg, doo ko tëj de. Yéen ñiy xooyal beñe, yéen ñiy xooyal fataay, déglu leen ma. Loolu mooy exemple bi, exemple laa leen di jox ci li may wax, te foofu laa ko mën a jaare. Du ma toj yax bi, waaye dinaa ko junj, di ko raay raayal, di ko raay raayal. La ca des nag wax ju yegg la, dafa ko moom. Allahu akbar, ragal du jéggi raay. Mbodia ngi toog, lu ko waay laaj mu tontu la ko. Boo xooyalee sa fataay ba pare doo ko tëj, jëloo ko bee tëj, jëloo boo tëj ka moo sa ngay jël mu wuur naan lan damaa bëgg fataay bi jóg. Waa léegi fataay boobu boo ko nee mepp seen dara ko fu muy jógee? Xanaa dama vulgaire, xanaa Mbodia Mbaye yaa bandi. Waaw, fataay boobu danga koy muur ba ko mu sekki jug taxaw. Kanamu jigéen day sekki jug taxaw. Te boo xëyee suba teel xëppool sab ndox rek ni ko yuréet ci suba teel gi, ni ko faat, ni ko yeewul. Ah, kanam dañ ko yee di da ngeen a fàtte. Ah, comme diw ma de dëggantaan lay wax. Moo tax na ab jeeg buy lekk mbaxal day ràcc toog bàyyi yaramam mu la ràcc, nga toog nii te mbaxal doo ko lekk kudd, da nga jël sab loxo di def nii di raay. Gis nga mbaxal moom boo koy lekk dangaa war a toog ràcc ci suuf, waxuma toog ci banc de, waxuma lekk kudd de, boo ràccee jël ci suuf. Boo xëyee suba teel war a xëppoo ndox, ndox mu sedd ci yaram, boole ci ni faaj sa fataay complet ni ko yeewul, danaan bëreet ju taxaw te fekk njattoo ko de, sololoo ko slip 24 heures ci 24. Bu ko defee say mbir day sekki. Ndax am na góor ñoo xam ne tarkal la, nee nañ seen fataaye jooju noonu moom moo sekki wut te bëgguñu ko. Nañ waxante dëgg nag, Sénégal fii loo fi wax nañu yóbbu la feneen teg la fa, fu ma waay yóbbu baax na. Man Mbodia Mbaye ba ma jëlee sama yoon wi laa war xam na xoolal waruma cee ragal saala yaay neex. Am na góor ñoo xam ne nañ tarkal la fataaye ba moo jógut, daa tëdd. Lu ko tëral silib, silib moo ko tëral ba tax na góor di ko jooy ba mu romb ko góor ka ko jigéen ka nga xam ne tarkal la moom la fataayam nelaw tuuti ndax jugut, ndax dani ma tataa man ko amu na ma damaa bëgg silib 24 heures ci 24 dama koy sol. Man ko doom nu muy funkee fataay buñ ko xoolee dañ koy bàyyi mu firi nooyu tuuti mën a jóg. Da leen bàyyi xel ci yenn yi. Jigéen boo xasee ba sëy day am yu bari yooyu wàññi. Moo tax mag nga daan jiitloo benn sër, ñaari sër ba ñetti sër. Yow xale bu ndaw bi nga bëgg a jaar di jël rek ab silib féete woo ko, baleen koo jànq ji. Yéen jeeg ji du ma ne kenn nag baal silib, mais dinañ ko raaral nag ci seen bopp. Surtout ñi nga xam ne tubaab tubaab la, tubaab yi yu ñuul yi ñoo ko gën a bëgg. 24 heures ci 24 na dang na centré na ni ñàpp nu mel baax na. Ab jeeg day bàyyi xel boppam. Jigéen boo nekkee ci biir kër buuse woo fenn, bàyyi sa kanam nag mu afal. Nañ wax lii.
Dañ wax lii nag, waaye nag 24 heures sur 24 nga topp di ko sol, Yàlla bu mu doon nilon ba. Xale yi ci boole nag moom jiital silib teg ca baa tegaat ca tubéy war a yendoog moom 24 heures sur 24 fu muy noyyee? Mbir mi bakkan la yor, daa war di noyyi. Jéeg bi la gën a afar boppam, bàyyee ko boppam mu firi. Moo la gën a naayile tarkalla te boo ko tegee loxo kontaan. Waaw, ah boo ko tegee loxo kontaan di fataay bu ñu xooyal teg ko ba lëfir bu jóg ba mu ni nii, yow mi koy xooyal sax boo dee nii tibb war a mën a dank fataay war koo dër, di nga xam ne sa lëfir bi jóg na. Noonu la jigéen mel. Moo tax waaye taasukat naan la sama fataaye complet yaa ko moom. Nañ wax dëgg, fataaye complet lañ wax. Kon da nga koy xooyal ba ko mu jóg. Waaye 24 heures ci 24 nga nekk ci silib, nekk ci silib, nekk ci silib, fooy mujj jee di wut lu ko yëkkati, di wut lu ko yëkkati kat. Ndax des fois nag mu tëdd tëdd boo xam ne góor ñi duñ ko bëgg. Te yow mi jigéen sax di nga xam ne li nga yor nag wax dëgg Yàlla nooyi wut. Dee ko këpp ndox. Te jigéen buy lekk mbaxal du ko lekk ku du naan fàcc toog bàyyi yaramam yépp mu circulé. Da koy lekk na nga ko bëggee. Te boo xëyee suba teel ba laal ndox xët ko ba xam du mu toogee ni ko jógal yeewul, day nelaw di. Boo nelawee mu nelaw, boo xoolee mu xoolee, nit la di, ndax ci nit la ne. Boo dundee mu dund, tey boo dee mu dee. Kon nag mi ngi dund, xoolal de def yëfi kuy dund. Xale yi dee leen bàyyi xel lii ma leen di wax. Mbodia Mbaye nag ci digg bi lay jaar, amul raay raayal te raay raayal naa ko, ah raay raayal naa ko de. Wax ju yegg la nag, li ci des topp leen ko, di ngeen xam li ma wax lu mu doon. Waaye wax ji kenn du ko dindi te dara du ko dindi. Ab jeeg da ngay jël say sippoo wala sëru naa la bu set wicc bu weex tàll nga daal di koy woddoo. Noonu la mag ña daan def. Mag ña ñaar ak ñett lañ ci daan woddoo sax nag, seen dara du feeñ, suturaal seen bopp. Waaye foo jëm 24 heures boo nekkee sa kër yaa ngi silib ba, boo tëdd ci kaw lal bi yaa ngi silib ba rek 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 rek. Maari day taali nag. Lii nag jigéen góor a ko jooy ba mënatu ko, jigéen ñëwaat jooy ko te bokkuñ sax nag fu nu jógee. Jigéen dem ba xam ne lii mu ñàkk nii, lii yëpp jug ni te nit te nooyiwul, ñàkk silib bu bari la. Ma tata man silib bee ma rey, man ko silib bee rey say morom, silib bii moo rey say morom. Da leen natt seen bopp nag, tey dugg ci duus bii, tey xool seen bopp ndax xam seen fataay nee na ñongu wala néewut ñongu, ndax ñongu ga baax na ca nag. Am na ñoo xamante ni moo leen di daaneel. Bu tuuti ba am na njariñ, bu rëy ba am na njariñ, waaye nag teg loxo kontaan dara dàqu ko de. Allahu akbar. Eh Mbodia Mbaye noppil, ay Mbodia Mbaye tëjal sa gémmiñ gi, munumaa noppi. Gémmiñ bu waxul li wax lee, waaye munumaa noppi. Waaye am na ñoo xam ne tarkal la, bu tuuti ba am na njariñ, bu rëy ba am na njariñ, waaye nag tarkal la nga teg sa loxo bii kontaan, xam ne du fa doy 10 dërëm, bu 1000 francs la, ah dina ci baax nag. Sa xol bi sedd guy, nga xam daj nga la ma naan góor ñi dee leen ko dat, waaye jigéen ñi dee leen xool nañu teg loxo du xool. Góor ñi teg loxo muuñ daal di ree, ah lu ko dàq. Waaye yow te 24 heures 24 nga tubaab tubaab la ko siisee ko noonu di bëgg a rey seen nit ñi chaque jour ak couleur slip vert, jaune, rouge, bleu, blanc, chocolat, marron, vert, orange. Maari day taal yi kenn newul Mbodia Mbaye newul kenn nga bàyyi silib, mais jeeg gi laa wax nañu moytu silib bi bari. Ab jeeg du bëggub silib ndax tarkal la fataaye la ñu wax, te boo ko nëppee du fukki. Kon dafa war a te nga muur ko morso mu mën a sunki. Boo liggéey koo jàkkaarloo mu kontaan si muy sa jëkkër di bégge ba mu neex, xam ne dal na ci, dal na ci rek. Wax jeeg moo julee silib bu bari waaye baaxul ci jeeg.